Jot na ba toftal 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi ak ponk yi gën a fës: 11 député ñu tànn leen ngir ñu bokk ci commission ad hoc bi fas yéene waxtaanee lu jëm ci mburi mbalaanum kiirlaay ñaar ci seen naataango Boubacar Biaye ak Mamadou Sall. Ñu leen di tudd mbiram trafic passeport diplomatique. Ëllëg yemook aljuma daañu amal ab ndaje foofee ci Assemblée nationale, ñu gën koo xamee ci séance plénière. Beneen ponk, mbokk yi, muy Dun Baba Dieye, dëkk la bu nekk ca diwaanu Gandiol. Daanaka boo ko daan xool ci carte bi doo ko gis, ndax ndox ma dafa wan lu bëri ci atum 2012. Askan wa fa fekk baax ne mën nañ faa dellu ci kaw ñu daal di leen fay tabaxal li nga xam ne moom mooy ab pont. Jafe-jafe itam la ko gën a waral nee ñu bëlbëla te moo ne nguurug Sénégal defoon na ci 7 ci milliards, taxul ñu indi ci saafara. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi bu Aljuma Si nekk ci université Gaston Berger, xam-xamam màcc jëm ci wàll wi. Ñu wax itam ci wàllum dëkkuwaay ak tabax yi, ñu ne tabax yi màbbu dañ koy gis léeg-léeg, bokk na ca la ko waral di xaw a sàggane loolu tubaab naan étanchéité. Ñu ne étanchéité ak loolu ñu naan enrobage, di ngeen ci gën a ñëw faram fàcce ko, ndax nee ñu daal bu ñàkkee cim taax, bu amee 10 at jàpp 15 at mën naa daanu, te itam mën naa indi jafe-jafe. Wérgu yaram ak district sanitaire bu Dakar Sud nee ñu ñetteelu ay bés bu weeru novembre dinañu amal campagne ngir ñàkk gune yi ci jàngoro yi, benn bi di rubéole, beneen bi di rougeole, ñu gën ko xam ci ngas. Daañu ko tàmbali ndax nee ñu daal gis nañu 215 ci ay gune mbir mi dal na leen fii ci Sénégal. Daañu doxantu itam ca FESPACO, waxtaane itam li nga xam ne moo fa am, muy ndaje mu am solo ñu jagleel ko ñi nga xam ne dañ doon yëngatu ci wàllum septième art, muy cinéma, te tey nekkatuñu fii. Ibou Diouf la ñu fa fas yéene fekki. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxilu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Rafetlooti seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy door ak nanu ko junjee: 11 député ñu tànn leen, commission ad hoc bi lañ fas yéene bokk ngir nag rek mën a muri mbalaanum kiirlaay bu ñaar ci ay député, muy Boubacar Biaye ak Mamadou Sall. Ñoom nag seen tur saf na sàpp ci coowal passeport diplomatique ak trafic bi ci am. Lu ci mën a am, ëllëg yemook aljuma daanu amal plénière foofee ca pencum ndawi réew ma. Tey ci suba dañ cee def ab gëstu ci teewaayu Alxasan la woon ak Jaafara Ba.
Lépp wàllum procédure la, tënku ci yoon. Parlement bi lu muy jëf mooy tënku ci constitution ak règlement intérieur. Ginnaaw bi bureau Assemblée nationale daje ba noppi, conférence des présidents itam naka noonu. Li ñuy xaar ci commission des lois ginnaaw bu ñu jotee mandat mooy taxawal li di commission ad hoc bi.
Donc commission bi, conférence des présidents bi ci daje bi dafa woote ni àllarba ni ki démb la commission des lois bi waroon na daje ci 10 heures. Plénière bi aussi ñu war ko def àjjuma ci 10 heures su neexee Yàlla.
Commission ad hoc boobu, 11 député ñoo ciy bokk.
11 député yi ñu ngi tëree nii: juróom-ñett yi groupe majorité ñoo koy tànn, ñaar ñi groupe opposition muy Liberté Démocratie ñoo koy tànn, benn bi ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee non inscrit, ñi nga xam ne nekkuñu groupe, ñooy tànn kenn ki ñoom tam pour mu teewal leen. Loolu soo gisee mu demee noonu, article 34 bu règlement intérieur moo tëral ni ci biir salle bi waa Liberté Démocratie ñoom pare woon nañ ba joxe seeni tur. Donc waa groupe majorité jox nañ ma seeni tur tey ci suba, groupe non inscrit ñoom joxe guñ seen tur.
Ci principe bi, commission des lois d'accord na ngir ñu taxawal commission ad hoc boobu. Daañu jublu ci ratification bi ci plénière bi ñu jàpp ci àjjuma gi.
Plénière bi moom, li ñuy xaar du yàgg, mooy rek d'accord ci li nga xam ne ñun tànn nañ ko, liggéey bi ñu santoon muy commission ad hoc bi biñ taxawal, ñu wax leen ko, ñoom it ñu ratifier ko nii daal d'accord nañ ñooñu jox leen mandat pour ñu dem liggéey ci seen tur.
Bu ñu defee ratification bi ba noppi, commission bi mën na tàmbali liggéeyam ci saa si. Ñu fàttali ne ginnaaw bi nga xamante ni moom garde des Sceaux maître Malick Sall saisir na Assemblée nationale, ci la bureau bi daal di déclencher procédure yi. Ginnaaw bi ñu ko installé ba noppi, procédure Mu jëm ci yëkkati malaanu kiraay ñaari député yi di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, ñoom ñaar ñëpp ñu tudd leen ci lu jëm ci wàllum trafic présumé passeport diplomatique.
Hassan Ba, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen muy Jogo nekk foofee ca Daaru Xuddoos. Foofu nag coow lu rëy moo fa am diggante askan wa fa yeewoo. La ko waral nag mooy taxawal bu ñu fa war a taxawal ab gare routière, tànn dëkk bu ñu naan Daaru Ndoy. Askan wa ne du ci dal ndax la ñu waxtaanee woon bokkut ak dogal bi ñu fas yéenee jël. Loolu tax na ñu wàcc ci mbedd mi, takk seen morso yu xonq, di jàkkaarloo ak itam di ñaawlu lu ni mel. Ko fee ca diwaanu Jogo dañu fay fekk Cheikh Anta Diop ak say Latir.
Nañu ñu delloo suñu gare routière ñun waa Jogo, ñu jële ko fële ca Daaru Ndooy. Loolee la ñu naataal ci ay kéetiki tableau. Askanu Jogo ak waa Kër Ma Tëgg ak dëkk dëkkaan yi leen wër de génnoon ci mbedd yi doon dox doxam ñaxtu. Nee nañ gare routière bi nga xamante ni ña ngi koy tabax ca Daaru Ndooy, ci atum 2011 la ñu ko wote woon bañ waroon koo def ci Jogo, waaye dañu xëy xëy rek ñu di ko tabax fii ci Daaru Ndooy.
Jogo dañu ko voté loon gare routière. 30 conseil ñoo voté leen Jogo ak juróom benn wax ni fa la gën a baaxee. Juróomi conseil ñoo voté ne dañu bëgg mu nekk ca dëkk bu ñuy wax Daaru Ndooy, parce que Jogo fi mu nekkee, buñ ko fa tabaxul askan wi dañuy sonn, ndax boo wàccee Daaru Ndooy, Cal, Daaru Faal, Mbaya, Kawsara, Daaru Njaay, ba ngay egg Jogo ak dëkk yi ci ginnaaw, buñ fi wàccee guddi fekk gare routière bu nekk foofu, insécurité dana am, parce que fii dañ fi rey ay nit.
Ku bëgg a wàcce fii, bëgg ni da ngay dox ba Jogo nga door a ñëw woyu yi mën naan laa kar. Te bëkk démb Daaru Ndooy képp la fi woyu yi rey nit ak jabaram fii. Bëkk démb maa la fi jàpp nit tëddee ko fii.
Ñu ngi ciy joxañ baaraam kilifa yi, nee nañ daanaka dañoo wëlbati kayit yi te loolu teguwul ci yoon.
Maire Magor Kane dafa defaat beneen délibération ci kaw délibération bi nga xamee ni def na ko, lijjanti na ñoo politiciens yi ak ñenn ñi nga xam ni ñoo dëkk ci dëkk bi ba délibéré ci kaw délibération, te loolu benn état la ñu yor, te loolu yoon daf koy tere.
Ñi doon dox doxam ñaxtu ci mbedd Jogo yi nee nañ jamono yi nag sous-préfet bu Meewaan war naa génn indi ci ay saafara, woo askan wi ñu daje waxtaan gindiku, ndaxte nee nañ gare routière bi ñu yóbbu ca Daaru Ndooy duñu ko bàyyi noonu.
Anta Diop, ñu sant la bu baax, gërëm la. Doxantu ba Gànjool foofee itam, bu leen fàttalikoo ci atum 2012, Dun Baba Dieye dëkk la bu nekk ca Gànjool, amoon na jafe-jafe ndaxte ndox ma dafa war noon lu bari ca dëkk ba, ba tax na askan wa tuxu woon. Woowee askan nee ñu dinañu dellusiwaat ci kaw ñu defal leen fa lu ci mel ni ay pont ak yeneen i mbir yoo xam ne dañu koy soxla bu fee ca diwaanu Ndar Géej. Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo jël gaalu loo co wan ñu dëkk bi, ñu seetaan ko.
17 ci weeru novembre ci atum 2012 la Dun Baba Dieye daal di disparaître complètement ci carte bu Sénégal. Tey jii ci place boobee dara nekkatu fa. Fii kër la woon, fii école moo fi nekkoon. Mu mel ni Dun Baba Dieye dara desatu fa. Dëkk bi dëkku cosaan la, tey nag dara desatu fi. Ay bés mu metti lool ci ñoom ginnaaw bu leen géej gi songee ci atum 2012. Ñoom ñëpp nag kenn nekkatul ci gox bile.
Macha Allah, li fi yii fii kay li fi jóge moom kenn mënu ko wax, parce que fii mbay mi wax naa li maraîchage bi ñu daan bay fi, daan nañ bay fi 54 kilomètres ci l'engrais barbarie bi. Amoon na fi 54 kilomètres boo jógee Ndar ba nga àgg Tassinère, 19 villages doon fi bay. Daan nañ fi gagné 60 millions par an ci maraîchage bio.
Ci dëkk bii di Dun Baba Dieye léegi ay picc ñoo fi yeewoo, ñu fi nene at bu ne.
Créé nañ fi benn île bu nga xam ni parc communautaire la pour oiseaux yi di fi jur. Moom ngay jëkk a jot sooy dugg jëkk bi jóge côté Gandiol. Ba léegi ñoo ngi ci am 40 000 nii par année.
875 ci doomu aadama ñoo sancoon bërëb bile di Dun Baba Dieye. Dëkk la boo xamante ni neexoon na lool ci nekkin, waaye nag dellusiwaat fii ñoom dàquñu ko teg seen ay conditions, ndaxte léegi île la. Ñoom la ñu bëgg mooy ñu defal leen pont boo xamante ni toll na ci 170 ak lu teg cay mètre.
Na ñun bu ñu sañoon ni dellu si fi, parce que li ñu fiy dellu, li ñu fi gën a bëgg pour dellu si fi nag, boo gis sama dellu si fi yéex, dama bëgg bala ma fiy dellu si ma am benn au moins que benn pont bu nga xam ni pont wu 170 mètres boo xam ne ay saret mën nañ ci jaar.
Ci kàddu René Massiga Diouf bu njiitu African Journalist Forum, état war na leen gën a mën a gestu, jàppale leen ñu mën a dellusiwaat
Donc di ñaax rek ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité gouvernementale yi ak pouvoir public yi ak élus yi, ñoom ñu mën a assurer suivi localité yooyu, def de telle sorte que par exemple que village bi mën a retrouver son lustre d'antan. Ñi nga xam ne village bi tamit gën na di leen soxal pour ñu dëkk fa, ñoom ñu mën fa dellu, mën di pratiquer, di continuer seen activité.
Baba Dieye village la boo xamante ni 400 at ak lu teg am na ko, moom moo fi jiitu Ndar. Fii nag jàppale ni lu toll ci 875 ci doomu aadama ñoo fi daan fanaan, waaye nag bi avancée de la mer bi ñëwee, bépp ci kër dafa ko daal di yóbbu. Ba tey jile ñëpp dañu dem làqu ci yeneen i dëkk yoo xamante ni moo nekk ci wetam. Tey jile nag askan wi li ñu gën a bëgg mooy desuwaat ci gox bile, ndaxte jàpp nañ ni histoire la, waaye tamit lu jëm seen wàllu dundin fii la gënoon a neex, fii itam la ñu gënoon a am lii di jàmm.
Ousseynou Diop, ñu sant ko gërëm ko ci gëstu bu am solo boobu mu def ca diwaanu Dun Baba Dieye nekk ca Gànjool. Xam ngeen ne foofe itam ca Ndar Géej, jafe-jafe bañ fa am mooy bël bi ak lam fay indi ci ay gàllankoor. Moo ne day nguuru Sénégal def na ci lu toll ci 7 ci ay milliards, taxul mbir mi am saafara. Ba tax na ñu samp laaj ndax béy woy na mbuus. Tontu loolu dañ ciy ànd ak Buubu Aljuma Si, moom nag xam-xam borom xam-xam la, nekk ci université Gaston Berger bu Ndar.
Réew parce que brèche bi atteindre place am naturel maximum ci côté sud et brèche bi mu ngi stabilisé wu. C'est pourquoi côté nord bi mu ngi nature bi mu ngi reconstituer îlot Dun Baba Dieye ak îlot yooyu yëpp ñu ngi ko reconstituer en fait. Soxlawul milliard parce que avec moins de 500 millions mun nañu résoudre problème, parce que boo dragué brèche bi, nature bi dina reconstituer, dina indiwaat beneen quantité de sable, reconstituer exactement même problème, parce que sable bi dina jógee yu sori sur le littoral mauritanien, ci littoral mauritanien, et puis littoral bi day est en contact avec le désert du Sahara. Donc sud de brèche bi, ça ne recule plus. Depuis 3 ans taxaw na ci phase stationnaire. Donc ça signifie que l'embouchure là actuellement mu ngi tacinaire.
Aywa, Ousseynou Diop, bu ñu ko santee gërëm ko, dellu siwaat ci Ndakaaru, des ba tey ci wàllum dëkkuwaay. Fii nag dañ fi amal ndaje mu am solo, waxtaane ci ñu ne taax yi màbb fii ci réew mi, buñ ci bëggee indi saafara, bu ñuy tabax faaw ñu bàyyi xel loolu tubaab naan étanchéité ak enrobage. Ñu ne loo xam ne la liggéey bu ñuy mooñaale ci tabax mi, bu ko defee tabax bi dina mën a gudd fan, waaye buñ ko fàttee wala ñu sàggane ko, daanaka bu amee 10 at ak 10 at jàpp 15 at mën naa daanu ba indi ay gàllankoor. Ndaje mi nu amaloon ci Ndakaaru waxaale nañ ci yooyu jafe-jafe ci teewaayu Marcel Farba Maroun la ak Pape Sangone Mbaye.
Ngir fexe rek ba wàññi fréquence su bâtiment yi faral di daanu ci réew mi, ñi seen xam-xam màcc ci wàllu tabax di conseil rek ngir ñu bàyyi xel lépp lu jëm ci wàllu étanchéité ak enrobage balaa ñuy tàmbali tabaxu kër.
Li ci ëpp ci suñuy tabax du ay toiture légère, du comme tabaxu zinc comme niñ koy waxee, ay dalle pleine lay nekk. Donc su boobaa dalle boo ko tabaxee, da nga ci war a def étanchéité. Membrane la boo xam ne am na lu muy jar, waaye cherul noonu par rapport à say carreau. Boo xoolee sa carreau yi moo gën a cher membrane étanchéité bi. Te da lay wóor ni étanchéité bi, boo ko deful sa bâtiment, da nga koy jox rendez-vous rek, dans 15 ans wala 20 ans dana daanu. Loolu moom lu leer la boo deful étanchéité. Wàllu étanchéité bi rek doyul. Li ñuy wax cale à béton, loolu aussi jafe naa expliquer, mais ay bloc béton yu ndaw la yu mel ne comme ay xeer rek, mën naa ko waxee noonu, yoo xam ne dañ koy defaree béton, teg ko ci ginnaaw weñ bi, nga xam ne weñ bi day suulu ci biir béton bi. Du nekk rek boo def coffret weñ bi di nga ko gis wala du sori. Donc su boobaa loolu la ñuy wax cale à béton. Loolu pour def béton bi am enrobage. Loolu aussi boo ko deful sa bâtiment du yàgg. Donc troisième point bi may profiter aussi yokk mooy booy defar plan architecte rek doyul, na nga defar lu plan béton armé.
Kilifa yi nag ñoom di fàttali ne dañu war di boole technicien bâtiment yi ci bépp processus tabax yooyu noonu ñuy def ngir topp situation bâtiment yooyu ñuy tabax.
UGB war nañ koo gën a dooleel, mais liñ leen dooleel dooleel tam, ñoom tam ñu boole ci seen cëru bopp liggéey liggéey bi ba nga xam ni nit ñi mën a xam ni li ñuy leen di defal du pour kenn, du pour jaay alkaati ou bien du pour dóor nit ñi, mais pour seen intérêt la, parce que à chaque fois musiba amee, musiba jooju ci réew mi yëpp lay dal. Konte nag bañ a jooy musiba, bu ñu bëggee bañ a jooy musiba, nañu en amont ku ci nekk def liggéeyam.
Ñuy faral di liggéey ci secteuru tabax nag, ñoom tey dañoo daje woon ngir diagnostiquer ak proposer ay solution pour fexe ba problème mu bâtiment yi di daanu dàkk fi.
Ñu daal di ko def nag ci benn rapport bi nga xamante ne comité scientifique moo ko daal di tëral. Ci yooyu les solutions nag, information ak sensibilisation, formation ouvrier wu bâtiment yi ak personnel technique, ak gën a dooleel réglementation, te bañ a fàtte tamit di sanctionner ñi nga xamante ne dañoo tabax nu mu leen neexee.
Marcel Farba Maroon, ñu sant ko gërëm ko. Wax itam ci leneen ngir xeex lu jëm ci wàllum fitna, waaye itam yokk kaaraange ci banlieue bu Ndakaaru. Daloo nañ fa daal ab commissariat boo xam ne la ñu bëgg rek mooy fexe ba gën a jàppale askan wi ci seen kaaraange. Ñu ne lañ ci def ci koppar toll na ci 300 ci ay millions. Région bu Ndakaar noppeeguñu ndax bëgg nañu tijjiwaat ay commissariat lu toll ci juróom ñaar. Antoine Diome di jëwriñ bi ñu dénk wàllu bi réew mi teewo woon na xew-xew bi. Ndongo Ka ak Asmalik Diop itam naka noonu.
Ndaje bu mag bu am solo ñu daal di rëkk junjung yi ngir dalloo nag commissariat de police bu ñu tabax nag ci diwaanu Mbaaw. Ci anam gu nu mel, police nationale nag di gën a yaatal nag taxawaayam ci fépp nag ci banlieue bi.
Di rafetlu bu baax lëngoo bi nga xamante ni am na diggante état wu Sénégal ak Union européenne ci banqaas boobu wala programme boobu ñuy tuddee Sensec UE, nga xam ni li ko tax a jóg mooy ñoŋal lépp lu jëm ci wàllu sécurité intérieure, muy aar doomu aadama yi ak seen moomeel fii ci biir Sénégal.
Nguurug Sénégal fi mu toll nii nag daal dee dogu ngir kaaraange gi nag ci biir réew mi daal dee gën a ñoŋ. Lu nu mel tax ba ay commissariat de police yu yees peq nag balaa yàgg dara faaw nag dees kay dalloo.
Am na juróom-ñaari commissariat yoo xamante ni état bi ci budget boppam jot na ko def ba daanaka bâtiment yi noppi na, te balaa yàgg dara dinañ ko inaugurer.
Ay partenaires yu Sénégal daal dee def loxo ci poos ñuqi nag teg dara ci taabal ji ngir xeex bi ni xeex ñàkkum kaaraange gën a jàppandi. Ci anam googu, ministre de l'Intérieur di rafetlu taxawaayu Union européenne.
État bi def na ci lu toll ci budget ci 2 milliards 511 millions 899 mille 944 francs CFA. Commissariat bi nga xamante ni bu taxawee tey mi ngi amee ci lëkkaloo ak jàppandi bi nga xamante ni am nañ ko suñu diggante ak Union européenne.
Askan wi dëkkee ci Mbaaw ak li ko wër ñu leen di woo tamit ngir ñu lëkkaloog élément yi nekkee en service ci commissariat de police bu yees bi. Ministre de l'Intérieur jàpp ni anam gu ni mel moo mën a tax nag ñii di alkaati yi gën a mën a amal nag seenuk mission aju nag ci fexe ba kaaraange askan wi ak seeni alal daal day gën a ñoŋ.
Ndongo Ka, Asmalik Diop, ñu sant leen bu baax, gërëm leen. Wax itam ci leneen muy lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak tout tànk yi. Ñu ne ñetteelu ay bés bu weeru novembre bi daanu ci tàmbali ab campagne de vaccination, maanaam ñàkk gune yi ci jàngoro yi ñu naan rubéole ak rougeole. Rougeole nag, bu ñu ko déggee ñu gën ko xam ci ngas fii ci réewum Sénégal. Ñu ne dañoo gis ne daal mu ngi tàmbali dellu siwaat ndànk nag, ndax 200 gone ak 15 wàññi nañ leen fii ci Sénégal ne jàngoro yooyu day na laal. Mbir mi nag mi ngi soxal district sanitaire bu Dakar Sud. Dañ ci ànd ak Fatou Bintou Konté ak Jaafara Ba, ñu gën ñu cee indil ay leeral.
Lu toll ci 200 kaw ngas ñu ngi ko fi nag nemmeeku ci atum 2020 bi fii ci Sénégal. Fan yi ñu wees, district sanitaire de Dakar Sud nga xam ni moom moo nekk fee ci Dakar Plateau jëm ci Médina enregistré na ay cas yu ngas.
Maanaam weer bi ñu passé, 3 semaines yi dañoo am ay cas, 8 cas yi nga xam ne fii dañoo gis ne dafa am ay cas ngas, xale yi nga xam ne dañu am ngas, te xale yi def nañ seen cartographie, xool fu ñu dëkk, xool fu ñu jógee.
Ba tax ni ñu fas yéene lancé nag benn campagne de vaccination contre la rougeole et la rubéole bu ñu duggee ci mois de novembre bi ci ñetteelu semaine bi ne.
Maanaam weer bii di ñëw, incha Allah, troisième semaine vers côté le 20, bu ñu mettre lépp en place, def suñu recensement complet.
Danoo seetlu sax ni li gën a tax cas yooyu am, parents yi dañ daan bañ di dem di vacciner seeni doom bi Covid bi amee.
Bi ñu xoolee, gis nañ ni quand même loolu bokkoon na ci tamit ñi nga xam ne population bi bëggul woon ñëw fréquenter structure sanitaire.
Ngir nag préparer campagne de vaccination boobu, benn ndaje bu mag amal nañ ko ak autorités yi nekk ca gox bébé pour xool nun koy doxalee.
Deuxième stratégie bi mettre en place mooy approche communautaire bi, dem ci population bi, wax ak ñoom, muy bàjjenu gox yi, mobiliser leen, imam yi, délégué de quartier yi, mobiliser les relais communautaires, les parents d'élèves dans les écoles, les enseignants, pour que ñu am la même information avec une dynamique consensuelle, comme on appelle une coalition, n'est-ce pas, de lutte contre, n'est-ce pas, la rubéole et la rougeole. En tout cas fii ci biir Plateau, Képp ku yaakaar ne mën nga prox ndoolu moom, xamal ne ñi ngay gis en civil ñu ànd ak gars yi, ay alkaati la ñu.
Objectif bi mooy bu ñu sañoon vacciner lu toll ci 90 % enfants yi nga xam ni recensé nañ leen, ndax Dakar moom 48 % rek la toll fi mu toll nii, ngir rek li nga xam ne moom moo di infection contagieuse yooyee ñu mun koo jëlee ci zone bile.
Wax itam ci beneen xibaar ci tënk, ñu ne kaye yooyu ñu defoon nataalu Mame Boye Diao, ñu ko doon gis mu indi woon coow, génn nañ ko nag ci école yi foofee ci diwaanu Kolda, ndax foofa la mbir ma xewe woon. Ñu ne gouverneur, préfet ak IA bu région bu Fuladu ñoom ñoo jël bile dogal. Kooku ngeen di seen mooy Mamadou Moustapha Diagne, mu yore kàddu gi ci ministère de l'éducation, moo xamle li ni mel. Daañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Ñu wax itam ci leneen, muy benn ponk buñ leen junjoon jëm ci wàllum caada. FESPACO tey danoo def ab taxaw seetlu ci ñi nekkoon ci septième art, maanaam lu jëm ci wàllum cinéma te génn àddina. Ñu dellusiwaat ci seen ab liggéey, dellusiwaat itam ci ndono li ñu fi bàyyi. Gis ngeen ay doomu Sénégal yu ñu ràññeek seeni nataal. Duñ ci sori, dañuy dem ca Ouagadougou fekki fa Ibou Diouf ak Yaya Diallo, ñoo fa teewal Télévision Futurs Médias.
Taxaw ab diir fàttaliku ñenn ci seeni ay ñooñ, ñooñee ñu doon àndal yenn saay di def liggéey bi di cinéma. Ñooñ tamit amoon taxawaay bu mucc ayib ci wàllu septième art fii ci Afrique, rawatina bu xew-xew FESPACO masaa taxaw.
Ñu dëddoo yàggul trop, bëri na ci ñun ñoo xamante ni mun ñoo sax jàpp ne nekkatuñ fi, ndax am na léegi daanaka 30 at wala lu ko ëpp ñu ngi ci lépp luy jëmale kanam wàllu cinéma, lépp luy jëmale kanam wàllu aada ak cosaan.
Oui, nous avons eu avec le Covid.
Ci njeexitalu atum 2019 ak léegi, ñàkk nañ ci ñu bëri ci suñuy ñooñ ñoo xamante ne dañ doon yëngu ci wàllu cinéma fii ci réew mi ak bitim réew. Bokk na ci Ngaydo Ba, Samba Seck, Mamadou Kane, Makena. Ñoom ñëpp bàyyi nañ seen ginnaaw liggéey bu rafet ci wàllu cinéma.
En faveur, entre autres, du septième art.
Ñooñe nag kenn waru leen fàtte. Anam yi bëri na tamit ngir ñu leen di sargal saa su nekk.
Deuxième manière de rendre hommage.
Ñaareelu anam yi ñu mën a delloo njukkal ñooñe am ñëwaat ci seeni jaar-jaar, bu ko defee ndaw yi dugg ci wàllu cinéma wala sax ci askan wi xam li ñu jot a def. Beneen fànn bi tamit mooy delloo leen njukkal jaarale ko ci ay film, moo xam film témoignage wala sax portrait, ndax loolu yépp.
De Massey.
Ñooñoo fi bàyyeeku tey, ku ci nekk amoon nga ay mëbët. Ñooñ tamit war nañ def kem kàttan ngir lu ñu sumboon ñu mën ko yeggali.
Kon jaadu woon nañu fàttalikul leen, waxat ci seen jëf, te wax ci seen jëf daf ñuy tax ñu natt fu ñu toll tey ak gën a seetantal li ñu dëgmal, ndax am na lu bëri lu ñu fi jëf, waaye bàyyi nañ fi ay naal yoo xamante ni xëy na baax na ñu waxtaan ci ngir xool nu ñuy.
Xew-xew hommage bi ñu amal ko ci journée Focus Sénégal, ñooñu doon yëngu ci wàllu cinéma, ñu fàttaliku ñi, ñaanal leen, fexe tamit ba ndaw yi mën a roy ci ñi, ndax seen liggéey ñu ngi koy rafetlu saa su ne.
Bokk na ca ku ñu naan Ngaydo Ba, ñu gis sànq nataalam, ak ñeneen ñu fi jógee, ñuy ñaan borom bi yërëm leen te xaare leen aljanay firdawsi. Jërëjëf Ibou Diouf. Ñu jàll ci tàggat yaram ak football ci wàllum soxna yi. Sunu gaynde Sénégal ba ñu demee nag ca Monrovia, ca réew mu ñu naan Libéria, dañoo duma seen naataango yi 2 bal ci 1. Loolu nag soxal éliminatoire bu CAN 2022. Ki leen di tàggat muy coach bi Mame Moussa Cissé ne nag ba yeboo ñoo ànd ak dal, ndaxte des na jongante retour bi ñuy xaar fi ci Ndakaaru. Ñu teewlu ko.
Bi ñuy ñëw, objectif bi leeroon na trop, dañu bëggoon ñu gagner parce que dina tax booy football match retour bi nga gagner, bañ a teg sa bopp pression. Donc gagné nañu, dugal nañu ñaari but ci camp wu adversaire bi, doon nañ benn but boo xam ne mënoon nañu ko éviter, mais loolu day am ci football. Dinañu tirer enseignement match bi parce que enseignement yu bëri am na ci wàllu suñu organisation défensive notamment. Mais tey gagné nañu, je pense que ni dinañu ñibbi tranquillement. Léegi nag continuer liggéey bi. Am na yoo xam ne gis nañ ko mu doon manquement. Bu ñu demee dinañu amaat 3 wala 4 fan pour liggéeyaat yi pour suñu kër def meilleur résultat.
Aywa, ñu jeexale itam beneen tàggat yaram.
Muy tournoi bi ñu fas yéene amal rek ngir delloo njukkal ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllum pàcc fii ci Sénégal. Ñu ne mars 2020 ba tey ñi ngi sóobu ci xeex mbas mi, ba tax na sax nag ñu daal leen di bëgg a amal ab tournoi bu ñu leen jagleel. Juróom-ñetti équipe ñoom ñooy tase li ko dalee 24 jàpp 30 fan ci weeru octobre bi nu nekk. Duñ ci sori, dañuy teewlu kenn ci ñi amal mbir mi, Duudu Aw la. Kàddu yi mi ngi ko dénk Mame Fatou Ndoye ak Amadou Ba.
Bëggoon a sargal docteur yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ci seen taxawaay ci mbas mi. Donc depuis mars 2019 ba léegi niñ taxawee ci mbas mi, ñu ne woon dañuy sargal. Daaw lañ ko naroon a def, daaw foofu Yàlla def deuxième vague bi duggoon, ñu reporté woon ko. Donc ren nag ñuy jàpp datu 24 octobre ba le 30 octobre. Huit équipes ñoo koy joué, juróom-ñetti équipe ñoo koy jongante. Ñaari premier wu ñaari poule la, poule bu nekk day am ñeenti équipe. Ñaari premier wu poule yi ñooy final directement. Ñu woo docteur yi, sargal leen, jox leen yi nga xam ne joueurs yi nga xam ne ay professionnels lañ, ñii ay joueurs yi nekk fii fédération sénégalaise ak Ligue Pro yëpp, loo yi ñu teg yëpp ñu jël ko dédicacé ko, jox ko docteur yi nga xam ne vraiment seen taxawaay mënuñu leen fay daal ci seen taxawaay ci seen kii.
Aywa mbokk yi, fii la ñu ngi ak yéen ci xibaar yi. Jaajëfal leen ci safo bi ak kóolute bi. Sara Cissé noppi na dégtal leen xibaar yi ci français. Di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Dese di leen ak programme yu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf ci seen safo, jaa ngeen jëf ci cofeel gi ak kóolute bi.
Pour plus de vidéos replay, abonnez-vous sur la chaîne YouTube TFM. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.